600 000, 1 million, ah Mambay.
Loolooy coow li.
Là, il faut vraiment
Xam nga bu fekkoon facture yi di cher, ngay am ndox, boo tijjee sa robinet am ndox bu am qualité.
Bu am qualité.
Peut-être nit ñi sax mën nañ ko xaw a négocier, mais déjà facture yi cher na. Pour nga am ndoxu qualité, problème bu mag la. Man fii ma dëkk nii rek, juste à côté, dama obligé jënd filtre ngir man di utiliser ndox moom di ko naan. Parce que ndox mi muy sotti, kenn xamul lan la, calcaire bu bari moom moo ci nekk. Nga naan ko sax yow, pour sa wér-gu-yaram dara baaxu ci. Dakar ñaata forage lañ fi gas? Am na temps yoo xam ne ñu ngi doon gas dëkk bi yëpp, ñu gas ko, ñu ne dañuy def ay forage, bu paree dëkk bi dina am ndox. Te tey la gën a metti. Nga dem ci dëkki kaw gi, ci forage lañu fay jooy. Ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer li nga xam ne moom mooy forage yi. Nañ ko wax te dee. Gis nga, bu ñu bëggoon gérer ndox mi, dañu koy gérer. Mais nag bukki bi yebee waxambaane sa doxin wala jël nañ sunu ndox mi jox ko nasaraan waa Sen'Eau. Gis nga ni ñuy doxalee, kenn mënu ci dara. Teg nañ leen fi ñuy def lu leen neex. Donc ñun duñ mënuñu lu dul subir, mais subir ba kañ, ba fan? Nañ waxante dëgg, bu ñu bëggoon gérer ndox mi ni ñu ko bëggoon gérer, bu wóor na Yàlla dinañ ko gérer. Mais xëj na moo leen saful, dafa nekkul seen i priorité. Comme l'autre ni muy waxee, dañuy xamul lan mooy priorité ak lu dul priorité. Ndox mi, bu ñu ko bëggoon gérer, gérer nañ ko fi. Ay KMS 3, lan lañ ci wax? KMS 3 bu paree, waaw, ndox mi dina yomb fépp, dina am accès. Ñoo ngi forum, neuvième forum mondial de l'eau, mais nañ dem. Loolu moo tax ma xaw a apprécier sax doxalinu Barthélémy Dias contre forum, wan leen réellement jafe-jafe yi nga xam ne moom moo fi nekk fii ci Sénégal ci wàllum ndox, rawatina capitalu Dakar. Nga ne capitale bi la, jafe-jafe ndox di fi am, qualité ndox di fi, problème mu qualité ndox di fi am. Nañ waxante dëgg. Loolu c'est pas sérieux ci réew mu mel ni Sénégal. Alors Yacine, loolu moo may ma nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaanaa, sama mbokki mool yi, sama mbokki mool yi ak nappkat yi nga xam ne ñoo ngi réer biir géej. Nañ ñu jàppale ñooñu, ñu seet leen, gis leen.
Waaw, ndeysaan.
Seen jàmbat bu njëkk moo di contrat yi ñi ñu ko signé, licence de pêche yi, nañ ko wax. Ñu xam ñii ñoo am droit napp suñuy waax, moo gën ñuy bàyyi anarchie bi nga xam ne moo am biir géej, yenn nappkat yi ni ñu koy ñaawloo. Donc sama mbokki mool yi, seen jàmbat baa ngi nokk, nañu ko wax. May nuyu bu baax madame Bathily bu Arona, présidente, ma lay nuyu bu baax. Yonni Thiam, madame le maire Yonni Thiam, ma koy nuyu bu baax, muy def liggéey bu am solo foofee sa Tëngéej. Alors Yacine.
Oui.
Mën nañ ko tàmbali.
Aywa.
Ak yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci Abdoulaye Wade ay alliéem. Xam nga ne fu mu nekk nii coowal parrainage yi moo fi nekk, moo bindoo ni tama ñu koy tëggee ñaari boor. Après Gëm sa bopp, Yewwi Askan Wi bi la yoon nag Abdoulaye Wade, maanaam waa Wàllu ak nag ay alliéem, ñoom ci boppam nee nañu njiitu réew président Macky Sall xuloowuñu, xeexuñu, wàccewuñu si mbedd mi, taaluñu ay pneu. Li ñu bëgg moo di nga woo waaye politique yi, opposition bi, ñu toog waxtaan, ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moom moo war a jiitu. Donc coowal parrainage bi nañ ko waxtaanee ngir ut solution. Loolee la waa Wàllu Sénégal di sàkku si njiitu réew mi, président Macky Sall. Comme te nag président Macky Sall, dynamique bi mu nekk jamono ji mooy dynamique dégg naa leen, naa leen fekk si li ngeen wax, nañ leen waxtaan, jokkoox askan wi, jokkoox ndaw yi, waaye na jokkoox opposition bi. Loolu la waa Wàllu Sénégal bëgg jëm ci parrainage bi. Su ko defee nag coow li daal dakk, ndax nee nañu fii ci Sénégal muy opposition bi ak ñenn société civile bi nangu ñu parrainage bi. Jëm ci li nga xam ne mooy faux affaire faux passeport diplomatique yi nga xam ne moo yëngaloon pencum ndawi réew ma 13e législature bi. Jàppale ne ñaari député yi di Biaye ak Sall, seen procès bi démb lañ ko waroon ubbi, waaye nag dañ ko renvoyé ba 7 avril. Lu nga xam ne ni yàggatul dara, du ñàkk procès bi daañu ko ubbi. Mamadou Fofana mi ngi si doon wax, mu di procès Adji Sarr Ousmane Sonko, ndax nag borom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye moomu de bu salon Sweet Beauty, nee nañu nag daañ ko déglu ci lu yàggul dara. Kon nag mardi sax la ñu wax, El Hadj yegsil, mardi la ñu wax, ah lañ ko war a déglu ci dossier bi. Waaw, vraiment moom si lañ ko war a déglu. Ñu ñëw ci Ousmane Sonko. Aja, le député du peuple. La noire bi ci plateau.
Salaam, waaw.
Tout noir, tout plateau.
Te ak zone bi tam. Parce que moom it dugal na zone.
Dugal na zone, waaw.
Kon maa génn contre temps.
Non, yow génnoo contre temps parce que noir bi tam mi ngi ci biir.
Mais amul zone.
Waaw, zone bi nga génne. Ayca, le député du peuple, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, maam.
Waaw, dafa dina ziar ci Dina ziar ci àjjuma ji.
Yas yas.
Affaire suite maa ngi ko doon wax sànq.
Ñu ngi lay ziar bu baax a
Sonko dañu koy déglu ci fond dossier bi ci weeru avril. Yaa ngi koy wax sànq, parce que démb maa ngi déglu Abass Fall, su ma juumul mooy premier adjoint au maire bu Dakar. Ñu invité ko ci benn rajo, ci benn émission, muy xam ne kon ñoom ci boppam, ñoom waa Pastef, ñoo gën a bëgg ñu amal procès bi.
Moom nee na nañu tëgg procès bi, ndax procès bu ñu ko tëggee, yuuxu dana jib fañ ko yaakaarewul woon. Démb déglu naa émission bi yëpp, Abbas, mu nekk émission bu am solo. Nee na nañ ko tëgg. Léegi ñoom nee na nañ ko tëgg, Adji Sarr nee na nañ ko tëgg, gësam nañu yoon ba yoon fu mu nekk nii yëngatu na. Mu ngoog li ci kanam raw li gët, dinañ xool yuuxu fa mu jibee. Comme Abbas Fall ni mu ko dànqaafoo. Alors borom salon bi kon dañu koy convoqué moom mardi bi ñu dëgmal. Tey nag ñu ngay xam ne kon kii di Ousmane Sonko mënees nañu ko déglu ci fond dossier bi weeru avril. Tête de liste Benno fii ci diwaanu Dakar, ban profil la ñu jàpp ne kon moom la ñu say teg? Ñu bëri kon coow li bari na ci lu mu ci manti doon. Yéenekaay bi ñëw na si di Walf Quotidien. Walf Quotidien gannaaw moom ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi, sama mbokki nappkat yi, xam ngeen ne jamono ji nag li leen dal metti na. Juróom-ñett ci ay nappkat la ñu wax ne kon dañoo réer 2 mars ba léegi. Loolee sa Tëngéej la xewee, Tëngéej sa sama goxan. Lu metti, def nañ ci reportage sax. Donc huit pêcheurs la, bi ñu demee géej ba léegi ñibbisewuñu. Donc ñu ngi sàkku ci marine bi ñu def seen kéem kattan ngir jàppale ñooñu ba ñu feeñ, ba ñu feeñ. Clash entre la mairie de Dakar et l'État, nguuru ko Sénégal. Coow li li ko waral du lenn lu dul neuvième forum mondial de l'eau. Barthélémy Dias nag nee na comme moom dafa bokkoon si ñi war a dalal gan yi en tant que maire bu Dakar, dafa bokkoon ci ñi war a organiser xew mi en tant que maire bu Dakar, dañu ko ci sempi ba mu set. Moom dina woote xew boppam, forum boppam, contre forum de l'eau noonu la ko tudde. Tey sax defe naa dinaa ma janox taskatu xibaar yi si la koy door wax si clash bi am si diggante mairie bu Dakar ak nguuru Sénégal jëm ci neuvième forum mondial de l'eau. Ousmane Sonko doit être jugé et quel qu'en soit le prix. Loolee du samay kàddu, Lat Diop moom moo ko xamle. Nee na nag Ousmane Sonko moom, quel que soit alpha, dañu ko war a juger. Loolee dafay nag jox honneur ki nga xam ne moom mooy nguuru Sénégal, dafay darajaal li nga xam ne moom mooy suñu wàllum yoon. Bu ko deful nag suñu yoon kon ma ne sañu wax ne amatul lu muy tekki. Lat Diop moom moo ko wax. Affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ba tey, Vox Populi def si ñëwaat na ci sunu yoon, maanaam justice bi jamono ji dafa tàmbalee yëngu, ndax nag dina déglu borom Sweet Beauté, ki nga xam ne moom salon boobee nga xam ne moo waral coow li. Doyen des juges moom mooy def lu nu mel. Tension sur le marché du gaz, arrêt technique à la SAR, yenn ci ay perturbations yi nga xam ne am na ci circuit de distribution bi, ndax nag am na ci ñu nga xam ne nii gis gaz jamono ji tëne ne lool, nee nañ mi ngi tàmbalee manqué. En tout cas ñoom ci boppam, yéenekaay bi ñëw na ci di Vox Populi. Législative, situation nationale tendue, Wallu dénonce le maintien arbitraire du parrainage. Nee nañ président Macky Sall nag fi mu teg ab tànkam ne parrainage bi faw mu am, tegu ko fenn, na ko teggi. Na mu teggee concom ci yenn dossiers yi, na teggi tànkam ci parrainage bi te dindi ko fi, ndax du filtre bi nga xam ne moo baax si ñëpp, ndax nee nañu filtre boppam rek la pour mën a am ay candidat boppam yu mu mën a jàkkaarloo. Loolu opposition bi bañ, moo tax waa Wàllu Sénégal nee nañ ko xeexu ñu, xuloo ñu, ñun lu ñu bëgg rek mooy ñu toog waxtaane ko. Donc ñu ngi lay oo, président Macky Sall, nga woo opposition bi ñu toog waxtaan ut solution. Yéenekaay bi ñëw na fii trafic passeport diplomatique, député Saleh Biaye ak nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddandool ci dossier bi, jox nañu leen rendez-vous 7 fan ci weeru avril. Ñu dem fii nga xam ne rek mooy bët saalumu réew mi ak nag MFDC. Jamono ji l'armée Sénégal daf koo song. Yacine yaa ngi réede, daf koo song jamono ji si anam gu doy waar. Et puis ngir nag mën a tas base yu rebelle yi ngir jàmm dellu si ba faw, parce que bii l'armée bi fës kéene ñu si dellu ginnaaw, dem nañ ci ba mu sës. Donc offensive boobu day jàppale ne kon nag fu mu nekk nii dal nañu si kaw Salif Sadio, ba ñu bëri ñu ngi laaj ani Salif Sadio fu mu nekk nii. Nord Sindia, Sindian noonu la, du Sindia, Sindia moo nekk Mbour. Donc Sindian, démb kii wax na ma ko, Mamadou Mansour mi ngi ma ko doon nee na Sindian la. Voilà, donc jamono ji l'armée bi ñu ngi fay nekk di dicter seen i loi ngir nag jàmm dellu si ba faw ci diwaanu Casamance. Sud Quotidien, tension bi am ba tey ci coowal parrainage bi nga xam ne andi na ak jiixi jaax ci li nga xam ne moom mooy bopp askan wi, société civile, mais également kujje politique bi. Analyse politique bi di Momar Diong nee na jamono ji de lii buñ ko teggiwul ay contentieux pré-électoral dana ca am. Donc mën nañ dem jublu émission buñ paree ci élection yi, post électoral wala pré électoral wala lu mu ci manti doon, ay coow mën na ci am ci la nga xam ne mooy mujjantaloo ci élection yi ak nag législative yi, parrainage bi. Ziguinchor ak nag offensive bi nga xam ne suñu takkadeer yi, militaires yi ñu ngi koy def sa nord Sindian. L'armée bi malheureusement Am nañ kenn ku si ñàkk bakkanam, Salif Sadio. Fu mu nekk nii man station ne sës nañ ko ci miiru wis bi. Fu mu nekk gàddu yóbbu moom moo ci des, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay bi di Sud Quotidien. Malheureusement ñu koy jaale nag seen njabootam, takk der bi nga xam ne moom moo si faatu. Waaye nag seen bàkk la: on nous tue mais on ne nous déshonore pas. Donc ñoom bu ñu demee bay engagé wu, xam nañ ne mën nañ seen bakkan mën na ci rot, waaye du tere kenn du leen soofantal, kenn du leen ñàkkal fayda, ndax nag dañu koy def ngir askanu Sénégal bi ñu war a aar. Voilà, ñu ko ci jaale ay mbokkam. Buñ sañoon lépp dina am te kenn du si ñàkk bakkanam. Source A dafa ñëw ci exigence ci coalition Wallu Sénégal jëm ci waxtaan bi ñu bëgg ñu def ko ak nag njiitu réew mi président Macky Sall, ku jëkk politique gi jëm ci parrainage. Mat na. Après ñu dem ci Odia bokk gis-gis, mi ngi solde ay comptam ci li nga xam ne moo jëm ci nee nañu ñaari gox yi nga xam ne ñoom ñoo ko am, ñu foqati ko seen loxo. Xam naa konta sànq ñu ngi koy wax te tey sa Pikine moom doxum ñaxtu bi dana am diggante ku jëkk politique gi ak nag nguur gi. Ñi ragal nañ ne mën na andi coow. Yàlla baax nañ ko def si jàmm rek. Na ku nekk dox doxam et puis la nga ca bëgg nga xool nga noo koy jëmmaale. Odia dafa ñëw ci benn classe boo xam ne nii de dafay représenter forum mondial de l'eau. Benn tablement moo fi am, comme te Dakar mooy dara mooy organiser, Sénégal mooy organiser, capitale bi mooy organiser, capitale maire bi Barthélémy Dias la. Alors président Macky Sall donc faw mu mën a liggéey ak Barthélémy Dias ci li nga xam ne moom mooy événement bi. Benn table banc moo fi am ak benn classe ñi war koo bokkante, moom occupé na banc bi yépp. Donc organisation bi lépp la ak moom président Macky Sall. Barthélémy Dias ñëw nax cartable am ngir xool noonu koy organiser, amul fu mu toog, moom it gàddu na cartable am fës kenn organiser yëppam. Forum civil, ñoom société civile bi di si soo bëgg a wis ndox mu sedd rek. Ngir na comme forum de l'eau la, ñoom gàddu nañu seen ndox. Xaw ma nag ndox mi fu mu peut-être bi am na qualité. Suy nañu ko ci forum bi ngir coow li mën a fay. En tout cas loolu la Odia andi, muy coow li am ci forum mondial de l'eau jamono ji nga xam ne Sénégal mi ngi nekk ay jafe-jafe ci am ndox, ñu organiser forum mondial bi fii ci Sénégal. Coow li bari na ci lool nag, Yacine.
Doy na waar. Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. Dañuy jàll si xibaar yi ànd seeg Hadj Mansour Diop, Mamadou Fofana ak Mame Mbaye Ndiaye. Léegi lay doon, incha Allah.
TV 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën fees ci bopp xibaar yi: Adji Sarr dossier am dana def ay jéego talaata bi ñu dëgmal 10 waxtu. Woolu nañu ki moomoon salle de massage boobee nga xam ne moo indi coow la daaw ak léegi. Ndeye Khady Ndiaye la tudd, jot na convocation. Lu may loolee, ca diwaanu Rufisque dana am ay fitna yoo xam ne dana fa am, xëy na bu ñu la mbaxee tuuti. Xanaa ku ne jiital sa xel, ndax kat opposition bi daañu manifester, ndax nee nañu ñu féeteeg nguur gi dañoo sàcc élection yi, maanaam respecté wuñu kàddu askan wi. Ñee féeteeg nguur gi itam di waa mouvance présidentielle, ñoom itam daañu déposé nañu demande d'autorisation ngir def contre-marche, ñoom itam jàkkaarloog ñi bëgg manifester tey jii foofee ca diwaanu Rufisque. Waaw, banlieue bu Pikine. Waaw kay. Alors ñu wax léegi kon ci juróom-ñeenteelu forum mondial de l'eau bi nga xam ni fii ci Dakar, Barthélémy Dias moom day def bosu boppam. Xëy na daa amul place ci bupp Macky Sall ba muy def ca Diamniadio, mu bëgg a def bosam fii ci Ndakaaru ngir wane jafe-jafe yi ndox yi Ndakaaru jànkuwanteel, ba tax muy dalal ndajam ndox mi amal ca Diamniadio. Loolu sabab sax nag mu indi ci ay leeral ci kanamu taskatu xibaar yi. Tàggat yaram dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kay lañu koy ndax kepp ak Mantoulaye Thioub Ndoye, Fran Fàcce gi ak Mambey Ndiaye.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé.
Allo, oui, Yacine.
Oui, ça va, noo def, foo nekk?